Topp ndigali suñu borom yi, wattandi ko tereem yi, wattu juróom-ñaari cër yi nga xam ne ay ndénkaan la, te bu ci nekk daañu ko laaj ëllëg lu mu jëfe ak fu mu jaar. Wëllëre lu ñuy laaj la ëllëg, wëllëre Yàlla ak jaamu ci rawati. Doomu aadama dafa war dimbandiku ci fàttaliku dee. Lu fi dee yàgg-yàgg, lu mu bari bari, lu mu ci dëkk dëkk, nit day delloo ci xelam, di teewlu bisam, di teewlu waxtu sukkuraatam, di teewlu génn ko ruuxam, di teewlu dugg bàmmeel ak sax bu yàgg ga fa doomu aadama yi sax, di teewlu xisaab bu taxawee ci kanam Yàlla ëllëg, ñu laaj ko lépp lu mu defoon. Fàttaliku tiitum bis penc ba, di fàttaliku jéggi siraat ak waru àdduna. Àdduna day ware, ko fi mas a jaar jéem na laa war, mu mën ko wala mu tële ko, jikkooma du ko bàyyi mukk te day gën a yokk. Àdduna lu fi nekk luy ware la, luy ware la tey ak ëllëg. Lanu mel na lu mu jege daf nu koo sori ba suñ xel du ci dem. Li ñu sant mu tàyyelal suñuy cër ba duñ ci sawar. Lan war a bëgg muy Yàlla ak texe ëllëg, mu dina ko fàttaloo fu mu toll, ndax dina wan rafet rafet yoo xam ne du rafet rafet ci dara, du yàgg, du sax, te musiba lay indil nit ki.